Waa àdduna, asalaamaaleykum waa Sénégal. Nabza laa leen xale fekk mbétte bi mooy wax ak yéen nii ci benn émission bu bees tàkk, mu ngi tudd la émission art. Émission art bi nag bàyyiwuñu kenn, jàppal ni képp kuy dund art ku nekk yaa ngi ci biir. Bàyyiwuñu yow mi nga xam ne dangay way, yow mi nga xam ne dangay fecc, bàyyiwuñu yow mi nga xamante ne artiste comédie nga wala comédien. Tey nag ñu am suñu invité mu tudd Birahim Ndiaye.
Ziar naa bu baax.
Birahim, naka coono yi?
Waaw, ça va, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Ah, démb daa mel ni taw na de, noo def ak taw bi nag?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, taw moom xéewal la rek, xéewal la rek.
Waaw, loolu de am na. Birahim, yow da ngay dund ci art. Tey nag ñu ñëw seet si la, ñun waa Seck Production. Yàgg dégg Birahim day dund art, yàgg dund Birahim day dund art tamit. Ñu war a ñëw fii waxtaan ak yow ci art, ndax art moom nekk na loo xamante ni metti na, neex na. Birahim, yow nan ngay dundee sa art?
Waaw, mais comme ni ko ñëpp di dundee rek, c'est-à-dire bu xasee ba bëgg benn affaire rek, amatoo loo ci def. Bëgg moom boo ko xasee def rek doo noppalu. Moo tax ñu ñuy jéem a góorgóorlu ci suñu kéemtalaay kàttan ci art.
Waaw, Birahim, art nag nekk na loo xamante ni tey jii carrément passion la ci yow, wala loo xamante ni da nga ko doon def temps en temps, wala dafa nekk loo xamante ni da ngay seetaan télé, gis benn comédien nga mu neex la, nga xool li muy def, après nga ne xaama xëy un bon jour ma toppandoo kii ni, après bu passé passé na, wala yow dafa daa nekk ci yow loo xamante ne da nga koy def di ko dund réellement?
Bon, fi muy njëkk a tàmbalee moom, presque bi may commencé def théâtre, ni mu demee nii sax demee gu ko. Peut-être bi ma nekkee xale doon naa jàng ci benn école arabe. École bi dafa amoon benn troupe théâtrale. Troupe bi nag arabe la doon produire, arabe la ñu doon jouer, mais bu ñu demee ci biir di ci dugal tuuti olof. Peut-être def na ay ati at boobu maa ngi gën a nekk xale. Xëy na nag loolu jàppoon ma tamit, ma gën koo nag bëgg, mais dafa tombé woon ma boole ko di jàng métier. Bi ma demee nag ba xam ne jàng naa sama métier ba mokkal, ci laa nag profité wu gën a yaatal say bunt ci art. Xëy na tamit am na nag foo xam ne jaar naa ko ci ay jaar-jaar yu ndaw, jaar naa ci troupe fii, jaar troupe fee, jaar troupe fee, mais loolu lépp ay gëstu la woon yoo xam ni Yàllaa ñuy dimbale ñu koy def. Mais bariwul nit ku taxaw jàngal ñu ko wala ku ñu taxaw di ko seetaan ba am ci moom cofeel di ko toppandoo noonu.
Waaw, ba tey ngeen dégg ko rek, Birahim Ndiaye mooy wax ak yéen nii, artiste comédien boo nga xamante ni moom ngi dëkk Mbour. Ba tey ñu lay laajaat benn question. Birahim, yow ba ngay dugg ci art bi, fekk na nga am ñaata at, wala fekk na nga dem ba làkk soxna doogay dugg ci art bi wala?
Non, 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 loolu moom boo ma ko laajee moom dinaa la ci sawar tontu. Daanaka def naa art lu ëpp ay ati ati at te làqu ma soxna. Daanaka bi ma nekkee xale di jàng arab boobu, daanaka sax defuñu lu mat 10 at wala 13 at ci lañ ko commencé woon. Di ci góorgóorlu nag di dem ba Yàlla dogal ñu ciy boole jàng art ak jàng métier, jàng art ak jàng métier. Mais bi ma làkkee soxna ak léegi ak bi ma def théâtre, def naa ay ati ati at, soxna si.
Waaw, ba tey rek ñuy wax ci wàllu art, parce que dégg naa ni art dafa fiir, mënoo koo booleeg leneen. Tey jii nii yow nan nga war a mën a dundee boo waree dem?
Mu gis la ci lii, bëgg la ci lii, kon defe naa ni jafe-jafe du mën a am. Bu fekkoon ne nag fekku la ci lii, gisu la ci lii, boo xëyee xëy bëgg koo def, mën naa am ay jafe-jafe. Léegi nga xam ne dafa ñëw fekk la nga koy def, mu nangu ko ànd ak yow ci loolu, kon jafe-jafe du ci bari. Dañuy def art normal, di toppatoo suñu njaboot normal. Ñaar yëpp benn bu ne li mu moom rek dañ koy jox moom, parce que temps yi bokkuñu, heure yi bokkuñu.
Waaw, ba tey rek ñoo ko déggandoo, moom nee na art bi yàqulu ko ci soxnaam ci dara, soxna si tamit yàqulu ko ci art bi ci dara. Waaw, ba tey ñu ñëwaat ci question yi rek. Ba ngay dugg ci art bi, ndax say parents accepté woon nañ pour nga dugg ci, wala da nga doon naxanteeg ñoom ba nekk ci instant bii nii nii?
Bon, amul kenn ku la ne def naa art, muy waykat, muy théâtre kat, muy ku mën a doon, tëb tëb rek ñëpp d'accord ci. Non, non, faaw mu am ay jafe-jafe. Bu njëkk na samay waajur am na ñu ko woon, mais dama ci doon négocier ak ñoom, di waxtaan ak ñoom ba Yàlla dogal ñu nangu ko. Daan naa dem théâtre, su ma ñëwee ñu mer, mais daan naa dem it liggéeyi ba am sama xaalis. Su ma ñëwee damay jël xaalis boobu jox leen ko, neen lii kat ci théâtre laa ko jëlee wala ci art laa ko jëlee. Bu ko defee ma leen convaincre par ndànk ndànk, dem ba ci biir nag xam ne fii moo nekkoon base tous les théâtres kat. Troupe yi ma bokkoon yëpp, fii mooy seen base. Matin, midi, soir dañu ne ci kër gi. Bu ñu demee nag ba miinante waa kër gi, ci la nag waa kër gi doo ko xam nag lii du ay caaxaan. Tey ay kilifa ko doon def, ay responsable la ko doon def. Tey bu ma demee ba war a gisee ak ñoom, gisee wu ma ak ñoom sax, waa kër gi ñoo ma naan: "Xanaa tey doo dem gisee ak sa gars yi?" Kon loolu defe naa ni Lañ mën a sukkandiku ba jaar ci art normal, mais amul kenn ku tëb tëb rek wax ni art def naa ko, ñëpp d'accord ci noonu. Mais naxante la ak neexal rek ba ñu comprendre, mais bu ñu comprendre rek day daal di yomb.
Waaw, ba tey ñun ñoo ko déggandoo. Nee na ba muy dugg ci art bi, yaayam ak papaam bàyyiwuñ ko woon, mais naxante naa ñoom ba tey jii nii Yàlla may na ko ci, macha Allah. Tey jii ku ko ci bëgg ci nga ko bëgg, ku ko ci nawee tamit ci nga ko nawee. Waaw, ba tey ñu ci ànd ak moom rek di ko questionné. Birahim Ndiaye, yow art bi, ndax instant bii nii da nga cee nekk continuer ci nii wala da nga bàyyi nii? Ndax dañ laa gëj a dégg, daan nañ la gis ci ay festival, di la gis ci ay scène ngay yéeg, ñu naan Birahim Ndiaye mi ngi nii, mais depuis longtemps kenn dégg.
Bon, tooguma sama coin, mais maa ngi yëngu ci art. Or que nag gëj nga maa gis sur scène, gëj nga maa gis feneen, gëj nga maa gis feneen, mais jot bi ak temps bi moo dul tolloo, parce que au début bi ngay commencé di yëg sur scène di ko def, te it jamono ji toll na foo xam léegi, bon, scène gëj naa am, théâtre populaire gëj naa am, parce que léegi jamono ji moo toll foofu. Waaye nag taxul ñun ñu bàyyi, ñu ngi def suñu kent laay kàttan ci suñu ay programme. Xëy na defatuñu programme ñëpp di ko gis, mais ñu ngi doxal loo xam ne kenn ku nekk yaa ngi ciy yëg sa bopp. Te it dama changé facette par rapport ak ni ko nit ñi doon dundee bu jëkk. Dem festival, def fay 3 jours, 4 jours, ñëwaat, baax na trop, dina la yokk lu baree bari, di nga xam loo mus a xam. Waaye tamit yenn saa yi nga.
Kon ba tey ñoo ko déggandoo rek, dégg ngeen Birahim Ndiaye li mu fi wax. Waaw, ñu ñëwaat ci moom ay question léegi. Birahim Ndiaye, man damaa gis ne Mbour bëri na ay artistes, mais kenn déggu leen fenn. Koo ci gis benn théâtre nga ko gis mu joué ci, après dootoo ko gisaat wala danga koy dégg. Mooy loolu. Art Mbour ñu foog ni demul fenn, parce que yaakaaruma ni carrément ñi nga xamante ne ñoom ñu ngi Mbour tey ji seen succès yegg na fenn si. Kon mën naa ni waa Mbour dañoo jàppalewul artistes yi fi nekk. Yow nan nga mën a gisee art Mbour ci taxaw bi mu taxaw nii en tant que artiste?
Bon, côté boobu moom daf may naqari trop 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 su ma déggee ñu ne art Mbour demul fenn, art Mbour soriwul, wa illaa nga ne doomu Mbour boo gis ci benn série nga koy, benn film nga wala benn théâtre nga koy gis. Du ma neex trop, parce que boo xoolee artistes yi nekk ci Sénégal yëpp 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 yëpp, foo fekk doomu Mbour kenn mënu ko ci, parce que Mbour lépp ngi fi, lépp.